Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Alhamdulillahi allazi xalaqa alxalq wa jacala minhum rusulan wastafa min rusuli Muhammadan wa jacalahu akrama rusuli wa xayrul alamin wa jacalahu ummatahu akramal ummami wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ginnaaw bi nu ubbi ko ci turu borom boobu di subhaanahu wa taala, nu ngi koy gërëm di ko sant, di julli ci sangub sangay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal mbokki jullit yi, di ñaanal tamit kilifay diine yi, di ci jiital Chérif Baay Abdullahi, yal na Yàlla dolli ko wér ak fan wu gudd. Di ñaanal tamit mboolem jullit, Yàlla na buru Yàlla dool leen ndimbal. Nu ngi dellu si waat ci seen émission firi xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, di leen ko amalal ayu bés bu ne ci àllarba bu jot ci waxtu wii, di ci ànd ak muxaddam Ababacar Lay Baas ak seen mbokk Seynu Lay Juuf. Waxtu wu nekk ci ay bés bu ne nu ci ànd ak yéen. Comme ni koy faral di waxee rek, jamono yi nag noo ngi woon nag ci xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam yu tedd yooyu nga xam ni matale na, dajal na, ëmb na léppi jullit, ba nga xam ni képp ku ci tegtalu rekk sa yoon dana leer incha allah. Moo waraloon sax ay bés bi nu génne nu àndoon ci yéen ak yéen ci càmbaraat ka nan lañ ko dégg ak nan lañ ko gise, ngir rekk xam ni Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam lépp matala na. Jàngal nañu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, xamal nañu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kon la des mooy nu dégg daldi jëfe. Kon Yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp te yombalal nu nu mën a jëf. Tey nag dañuy ñëw ci xutbay taawam Seydina Isaa Ruwallah, moom mi nga xam ni moo dëggal Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ni bàyyi laaykat jàngal nañu sunu boroom, waaye moom moo nu jàngal kan mooy Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Kon tey dañuy ñëw ci xutba yi nga xam ni moom tamit defoon na ko ci ak dundam, lépp tamit jëm ci laaya biir jaam Yàlla yi. Bu ko defee nag ni nu ko taamoo rekk di ko ànd ak yéen saa su nekk rek, noonu la ñuy continuer ak yéen ca na mu gën a rafete rek, di ko ànd tamit ak yéen. Waaye dañ ciy dalal Ababacar Lay Baas, di ko déglu mu feccil nu ko ci làmmiñu wolof comme nin ko miine ci moom. Yàlla na ko Yàlla defal dégg, defal ko ndimbal, defal ko ak topp, defal nu ko tamit nun ñii nga xam ni nooy déglu di taataan ba man cee jariñu. Kon bu ko defee rek Yàlla na nu Yàlla defal ndimbal ba nga xamante ni lépp loo xamante ni mooy ci sunu njort rek Yàlla kaweel nu loolu, ndaxte kenn du Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, waaye it kenn du Seydina Isaa Ruwalaahi. Kon sanga bi dañu lay jox kàddu gi ànd ak dal di la déglu lan la Seydina Isaa Ruwallah indi woon ci li nga xam ni moom la laabire woon jaam Yàlla yi. Kon muxaddam, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La qawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Allahuma salli wa sallim wa barik Ala xabibika wa rasulika seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yaa ayuha almustamicuuna alkiram, nuxayikum bi azka wa atyab wa ajmali taxiyati alislaam. Naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yu tedd yi ñuy déglu, ñi ngi yëkki ay nuyoo islaam yu tedd, di yëkki ay ziyaara yu tedd, tabarakallahu, di ko jëmale ci yéen. Ñuy ñaan Yàlla ñi ñuy déglu te nekk ci tiis, Yàlla na sunu boroom teggil leen tiis ya. Ñi ñuy déglu te ànd ak tawat, Yàlla na saa boroom saafaraal leen tawat ya. Ñi ñuy déglu te nekk ci ay xat-xat, Yàlla na saa boroom génne leen ci xat-xat yooya. Ñi ñuy déglu it fa tabaarakallaahu te ami aajo yu tar, Yàlla na saa boroom fajal leen aajo yooya. Ñu ñaan fa tabaarakallaahu jotaay bi Yàlla na ko Yàlla def jotaay bu ñu nangu, muy jotaayu yiw. Kon ni ko al Ustaaz Seynu waxe léegi, fa tabaarakallaahu, boobu ba tey ñi ngi ànd ak yéen ci seen rajo Jàmmalaahi FM 92.3 ci àllarba bu jot ci 20h30, di ñëw ak yéen ci xutba yi Seydina Imaamilaahi il Mahdi yi alayhi salaatu wassalaam. Firi loolu nañ leen juróom benn xutba ya. Fa tabarakallahu, ñu fas yéene dugg nag ci xutba yi taawam di xalifaam ba njëkk di Seydina Isa ruullahi alayhi salaatu wassalaam. Seydina Isa sang bu tedd ba Seydina Limaamullaahil Mahdi mi ngi ko meññ ci ba mu amee 33 at, 33 ans. Ci la am doom bu góor, doom ba ñu dippee ko Seydina Isa ruullahi alayhi salaatu wassalaam. Muy mbiru sunu boroom, ndax Seydina Limaamu turam ci boppam ay tegtal ñoo waral ay waajuram tudd ko Seydina Limaamu. Seydina Isa ruullahi it ay tegtal ñoo waral it ñu tudde ko Seydina Isa ruullahi. Du ne rekk dafa neex waajur ya, ni ngay amee doom seet sa waajur wu la neex wala sa xarit bu la neex wala koo bëgg nga tudde ko doom. Demewul noonu ci Seydina Limaamu ak Seydina Isa ruullahi alayhi salaatu wassalaam. Bu dee ci Seydina Limaamu, Baye Abdoulaye Sylla wax nañu ko, maa ngi koy wax ci Isaalul Jaxli, gannaaw ba délégation bu jógee Yoof ci njiitalu Seydina Maam Alxasan mi nga xam ne mooy waajuru Seydina Limaamu, ñu dem ci góoru Yàlla ba nga xam ne dafa doon taal jihaar, doon taal jihaad, di jihaad ci yoonu Yàlla. Ba ñu yeggee, kilifa ga dalal leen, tatagal leen, laaj leen ñooy mbokki fan, ñu ne ko ñoom ñooy mbokki sow. Mu ne leen: yéen dey sunu boroom won na ma ne Limaamul Mahdi yu mi jamono di xaar ci yéen ñii la war a feeñ. Ndax nee na booba gis na leerug Seydina Limaamul Mahdi ci jëmmi Maam Alxasan mi nga xam ne mooy wayjuru Limaamu.
Leer ga di sàbbaa boroomam, di wax: "Allah, Allah, Allahu rabbana, Allah, Allahu xasbuna." Waaye ci teggin ak it xam ne lu Yàlla nëbb la. Mu ne: "Waaye yéen ñii daal, ku ci am doom bu góor rek, na nga ko tudde Limaamul Mahdi yu, ndax ci yéen lay feeñe." Mu neeti: "Yéen waroo leen sax jóg di fekki diine, ndax wormaal naa leer gi nekk ci jëmmi góor gu tedd gi muy Maam Alxasan. Kon wëlbatiku leen, diine war a jóg fekk si leen." Noonu ci lañu laxasaat, daal dee dellusiwaat sowu jant. Ba ñu ñëwee, fa tabarakallahu, ku am ci ñoom doom bu góor rek, tudde nga ko Limaamul Mahdi. Ba muy 10 Limaamul Mahdi yu ak ñeent nekk ci biir Yoof. Ablaye Sylla moom la naan: "Min muxbirin xaala fiikum waalidul karami." Tukkee na ci aji solo ja day mu wax: fiikum, nekk na ci yéen ñii, waalidul karami, bàyyi ku tedd ka, al mahdiyul muntazar, Limaamul Mahdi ma ñu doon xaar, imaamu man yaati, njiit ma nga xam ni fa tabarakallahu dina dikk. Mu ne boobu nag ci la ñu sàkko ñoom ñépp, ku ci am doom bu góor nga tudd ko Limaamul Mahdi. Mu ne kon nga gis ne dalikal ismu, boobu tur, naadiratun xabla nadiraati, tur bu tumburanke la woon, ndax jamono yooju daawoo dégg lu bari kuy tudd Limaamul Mahdi. Kon Yoof am 10 Limaamul Mahdi yu ak ñeent, ndax sowu jant fi maghribil aqsa ala saailil bahri, boo demee ci Mashaariqul Anwaar, boo demee ci Nuurul Absaar, téere yooyu wax nañ ne foofu la Limaamul Mahdi yu war a feeñ. Mu feeñ foofa, Yàlla dogal ko, waaye nag Yàlla nëbb ko ci jëmm yi. Yàlla dogal gune yooyu yëpp faatu ca ba ñuy ndaw, ba mu des ñaar, Limaamu Caw ak Limaamu Géy. Waaye Limaamu Caw di doomu Alxasan, te ba tey boo demee ci Mashaariqul Anwaar, mi ngi lay wax ne Limaamul Mahdi yu waaliduhu Alxasan, woy juróom wu góor wa sax Alxasan lay tudd. Am na téere yu indi sax dàkkantalu al askari, ka di ko jóg xaaxe, mooy soldat. Nga gis foofu ne fa tabarakallahu, loolu dëppoo na ak li am, ndax Alasaan Caw moo jur Limaamu. Limaamu moom des fi ba Yàlla dogal mu am 40 at woote. Mag ñi sax wax nañ ni Limaamu Géy bële mujj na ko ñëw gëm, nangul ko wooteem. Ndax bu fekkonte ne nii limaamu yépp dañoo génn àdduna, dinañu ne kat li mu fi des moom kott dib limaamoo tax. Moo tax Yàlla bàyyi fi benn limaamu, muy Limaamu Géy boobu, doomu junni yu Géy ci Yoof. Noonu Yàlla dogal fekk it Limaamul Mahdi yu moomu ci ndawam, Yàlla wane ci moom ay kéemaan yu bari, ba ni mu demee ba am 33 at, fekk boobu am na xarit wëllëre goo xam ni, te gis nga 33 at, at yu ñuy fàttali atu yonent Yàlla Isaa la woon démb, muy 33 ans, ci la ko Yàlla jël woon. Bi mu amee 33 at, fekk booba amoon na xaritam, doomu ndeyam bu ñu doon wax Manjoon Jéen. Manjoon Jéen booba, sunu Borom dogal muy wëllëranteeg Limaamu lool, alayhi salaatu wassalaam. Ku ci nekk dikk sa moroom ne ko: "Bu ma amee doom bu góor day, dinaa la ko tudde." Mel ni ñaari xarit di ànd rek, ku ci nekk ne sa moroom: "Bu ma amee doom bu góor, dinaa la ko tudde." Yàlla dogal Seydina Limaamu, soxnaam Faati Mbeng mucc, muy doom bu góor. Waaye Yàlla lu mu defar mu rafet. Njëkk Seydina Limaamu muy jot xibaar ba, Ne ko ngir xamal ko ni sa soxna mucc na. Mandione Diène moo njëkk a jot xibaar bi. Ñu ne ko waaw, ani sa mbokk Limaamu? Soxna Faati Mbeng de mucc na. Yow day fu mu nekk xam nga ko, kon wëri ko nga yëgal ko xibaar bi te xamal ko ni kat dafa am kéemaan bu doom ji indaale, ndax dënn ba dañ caa bind, ginnaaw ga dañ caa bind. Dënn ba ñu ngi ci bind Isaa Ruuhullaahi, gannaaw ga ñu bind ca Isaa Ruuhullah. Mu jaaxal leen lool. Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ku bëggoon wéetal boroomam la. Mandione Diène seet ko ba gis ko, ñëw ne ko ah, Faati Mbeng day mucc na, waaye nag wax nañu ne day dafa indaale kéemaan. Mu ne ko kéemaan ba mooy lan? Mu ne ko màndarga daal moo feeñ ci dënn ba ak ci diggu gannaaw ga. Dënn ba dañ caa bind Isaa Ruuhullah, gannaaw ga ñu bind ci Isaa Ruuhullah. Seydina Limaamu ne ko kon day yonent Yàlla Isaa moom tur ba ci lañ ko tudde Seydina Isaa Ruuhullaahi. Bàyyi lay daan ko woowe Isaa ma ndaw. Ñaareelu doomam bu góor la tudde Mandione Diène mooma, muy Seydina Mandione, nekk ñaareelu xalifab Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Seydina Isaa Ruuhullaahi nekk fii ba am 30 at. Seydina Limaamu génne ko Yoof, mu dem ngaa xam def fa 3 at. Booba Seydina Limaamu mi ngi am 63 at. Bi Seydina Isaa Ruuhullaahi di matal ba muy am 33 at, te 3 at yépp gisantewul ak baayam Limaamul Mahdi. Noona lu bari xew na fi, ndax Baay Maamur bu mu ñëwee ci julli it ga, Seydina Limaamu daf ko jox kurusu tàndarma ga, ne ko Maamur ñaanal ma, ndax matal naa 63 at yi ma demee woon démb, waaye Isaa ma ndaw matalagul, te bu ma demee àdduna dina leen jam. Seydina Mandione daal, Sey Baye Mamour Jaxate daal di hésité, ne ko waaw, ñun day ñaan ci yow lañu ko yaakaare. Bàyyi laay nekk ah kay, nii ma leen di ñaanale noon ngeen ma war a ñaanale. Noona Baye Mamour tàllal loxoom di ñaan, Seydina Limaamu ne ko sunu boroom nangu na ñaan gi. Fa tabaarakallaahu, boobu Limaamu mi ngi am 63 at. Seydina Isaa Ruuhullaahi taawam am 30 at. Booba Limaamu génn na Seydina Isaa Ruuhullah, ndax na mu ko waxee ñaari kuy mënuñoo bokk mbana, ak histoire baak la ca xew lépp. Seydina Isaa Ruuhullaahi nekk ngaa xam, nga xam ni ma ngaa xam Baay Maamur a fa nekkoon, moom moo ko fa dalal, moom Seydina Isaa Ruuhullah. Noonu fa tabaarakallaahu ba Limaamu nag matalee 63 at yi. Te xam naa ñoom ustaaz seenu ñi nga xam ni ay sëriñ lañu, bu ñu àddadee li mu Allahu moom dafay dëppoo ak 66, 66 mooy Allahu, mooy lu mat, c'est le chiffre de la perfection. Ba mu amee 66 at, Limaamu génn àdduna, Seydina Isaa Ruuhullaahi am 33 at. Waaye boobu fekk ma nga ngaa xam te nee naa 3 at a ngi nii dundul ak baayam Limaamu, ndax boobu Limaamu nee na ko sori ma, mu dem ba ngaa xam dand ko fa. Limaamu nekk Yoof. Ndaw la ñëw xibaar ko Ne ko ah, sa baay day fi mu ne nii sonn na, feebar ba sonal na ko lool. Boo ko bëggee gis nag, faw nga laxas rek ñu daldi dem sow. Seydina Isaa ne ko waxu gune, sunu boroom won na ma biig ni suma baay wuyu ji na boroomam. Mag ñi wax ne dañu julli jàkk ci fajar gi bay génn ci kër gi. Seydina Isaa Ruuhullaahi ci diggante jàkka ji, muy jàkka nga xam kër ga, mu daldi faa daanu. Mbooloo ma yëpp daldi tiit. Ba mu xëxee ñu ne ko ah, sang bi day tiital nga ñu. Mu ne li ma sama boroom won dey, bu leen ko wonoon, ndax sunu boroom won na ma juróom-ñaari asamaan yëpp malaaka yi sàppe fa di teeru sang bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Kon boobu la ko Yàlla wan demuk sang bu tedd ba Seydina Limaamu. Wolofal nañ ci lenn ci mag ne jant suux ci Seydina Isaa, weer wu suux ci bayti Maamur, jaraafi diine ji. Ngir teel a dugg ci xutba bi rek dañuy tënk lu bari. Noonu ci la Seydina Isaa waaja nag ngir ñëw jullee si baayam bu tedd ba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Waaye foofa am na mbir yu ca xew. Mbir ya ca xew boo góor gi Bamar Gueye foog naa nettali na ko ci ay kaset ne dafa déggoon làbbe yi ne tey la yonent Yàlla Isaa yi wàcc jóge juróom-ñaari asamaan. Ñu ne fan lay wàcc? Ñu ne Yaraax. Dem fekk làbbe ya daldi def beeñ bu weex tàll ne fii la yonent Yàlla Isaa yi wàcc. Noona góor gi Bamar Gueye nee na looloo ko fa yóbbu woon. Ba mu demee mu fekk fa lenn ci mag ñu mu xam, muy magu Yoof. Mu ne leen waaw, lu ngeen di def fii? Ñu ne ko Seydina Isaa de la ñuy xaar, moom la ñuy teeru mu jóge ngaa xam ñëw, moom la ñuy sax gaar bi la war a wàcc ngir mu dem jullee ji baayam Limaamu. Te booba Seydina Limaamu génn na àdduna ci guddi àjjuma ji. Samedi, dimanche, Seydina Isaa Ruuhullaahi doog a yegsi. Te booba chambre froide amul, lu ñuy glacé doomu aadama amul. Te Seydina Limaamu bi mu génnee àdduna, mag ñi nee nañu nañ ko denc. Njaboot gi Seydina Mañoon ak Malick taxaw ne faw ñu xaar Seydina Isaa Ruuhullaahi. Ñu nekk ci coow. Waaye la ca am solo mooy ba ñu wàccee gaaru Yaraax, labba ya taxaw di xaar ne yonent Yàlla Isaa mooy wàcc tey. Góor gi Bamar Gueye nee na maa ngi taxaw ndax loolu ñu ne woon yonent Yàlla Isaa day wàcc, fekk nee na booba làbbe yi bu ñu daan def seen prêche yi di jàllale ay façon jàppo, nee na fekk fu mu leen daan seetaane ba noppi gis fi làbbe yi prêche, ñu ne nag ñi ngi jox ñëpp rendez-vous dimanche ci gaaru Yaraax, ndax fa la yonent Yàlla Isaa di wàcc. Yàlla wan na ko seen boroom xam-xam yi. Góor gi Bamar nee na moom loolu foofu la ko déggee ba mu tax mu daal dee laxas moom it dem yar gaar ko. Seydina Isaa wàcc na leen waaw, làbbe yi lu ñuy def fii? Ñu ne ka ñoom day nee na ñu yonent Yàlla Isaa moo fi wàcc tey. Noona mu ne leen ah, kon ñun nii Isaa dinañu dem, ndax boobu ñi ngi xaar jëmm ju weex ja, xamewuñu yonent Yàlla Isaa jëmm ju ñuul. Noona Seydina Isaa ne kon ñun ñii Isaa day kon nañu dem. Ba ñu ñëwee ba fii Cour Sainte Marie da an tey nekk tey, fa la jullee tàkkusaan. Ba muy jullee tàkkusaan ba noppi ñu ne kon leer gi day romb na fi, waaye ba ñu gisee fa mu doon jullee ñu ne kon fii leer gi nekkoon na fi. Père Mariste yi dalde fa tabaarakallaahu jël béréb ba def fa jàngukaay, def fa église. Foog naa ni Victor Emmanuel Cabrita ànd na ak moom ay.
Ay yooni yooni yoon ci Chérif Ousseynou Laye, yàlla na Yàlla yokk leeram, muy témoigner loolu, ndax moom Yàlla dafa dogal moom Victor Emmanuel Cabrita boobu man maa ngi jàngalee cours Sainte Marie de Hann, école booba jàngale naa fa 10 ans. Yàlla dogal moom Victor Emmanuel Cabrita ba mu nekkee gune tout tànk fa la jànge ba ni mu amee bagam ba dem bitim réew ba dellu siwaat ba nekkaat fa directeur pendant 34 ans. Kon ay yooni yoon invité na fa ay laayeen ngir ñu ñëw def fa témoignage. Jéemoon na sax symboliser béréb ba nga xam ni fa la Seydina Issa jullee woon, ndax nee na gisoon na ni moom ba mu nekkee xale bérébu ñaanukaay la woon, laayeen yi dañ fa daan ñëw di ñaan. Moo tax gis nga rôle bi Cours Sainte Marie joué sur le dialogue islamo-chrétien. Foog naa ni ay at yu bari moom Victor Emmanuel Cabrita doonoon tubaab doon na ñëw appel di témoigner loolu. Ay at yu baree baree bari bu daan ñëw appel, man maa ko daan recevoir kër Chérif Ousseynou Laye, te daan na def témoignage boobu. May fàttali it ne même bi ma bindee man livre sur les enseignements de Seydina Limamou Lahi alayhi salaatu wasalaam, dafa ñëw appel gis livre bi, mu ne ma: "Mais monsieur Bass, man mosuma xam ne da nga bind livre." Ma ne ah, loolu de Yàlla dogal na ko at yële. Mu ne: "Je prends en charge la cérémonie de dédicace." Mu invité ay autorités yu mag, parmi lesquels Moustapha Niass, ancien premier ministre, ñëwoon ci cérémonie de dédicace boobu ak grand serigne de Dakar El Hadj Ibrahima Diop. Te ba ñu ñëwee ci Cour Sainte Marie, mu témoigné ne ñun waa Kër Labbe gëm nañu ne école bi barke bi mu am, yont Yàlla Isaa mi fi wàccoon jullee fee tax. Archive yaa ngi fi. Fa tabarakallahu, fa la Seydina Isaa jullee woon tàkkusaan, jullee na tàkkusaan Yaraax, jàkkeer la war fanaani Yoof. Noonu la ko foog naa Libaas ñang waxe. Seydina Isaa nag ba mu ñëwee fekk fa Seydina Mandione, fekk fa Malick ak seen taxawaay, fekk fa saaba yi, daal de saafonteeg ñoom. Ba mu demee, Baye Malick Diop la fekk, moom moo doon garder fa ñu denc sang bu tedd ba Seydina Limaamu. Te booba Baye lay génn na àdduna ca guddi ajjuma ja, fanaan fa ajjuma ja, yendu fa ajjuma ji, samedi bi, dimanche bi Seydina Isaa doog a yegsi, xëy altine ci yoor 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 yooru góor, Seydina Isaa digle ñu sang baayam bu tedd ba, war koo jullee nag. Tabarakallahu, foofu imaam Saxiir a ngi wax wax ju am solo. Ñoo ne woon maadi yu Isaay doon jaraafam moo di doon naa yi ba moo koy jullee. Lii am na, ndax bu ñu nee yonent Yàlla Isaa mooy jullee imaamul Mahdi, donte Seydina Limaamu dafa am doom ju tudd Isaa, ba mbir ya taree, weddi ga tar, ñu ne Limaamu sa woote bi dinañ ko fay, mu jël yonent Yàlla Isaa, doomam ju ndaw jooju, boobu mi ngi am 9 at, mu teg ko ci mbaggam ne lii may wax man Limaamu, bu matul gune sii dina ko mottali. Donte àdduna dafa doon tukki, jant ba dem bay waaj a fenk, sunu boroom dina fa téye jant booba, du fenk ba gune sii màgg ba mottali ma lii may wax ba dëggal ko. Kon loolu defi la, loolu waat la. Waat boobu nag Yàlla nga ko ci jox ndam ca bis boobu mu tëdde moom Seydina Limaamu, doomam ju tedd ja Seydina Isaa taxaw tiim ko war ko jullee. Tabarakallahu, foofu la Seydina Isaa defe nag xutba bii nga xam ni moom la ñu war a dugg tey waxtaane ko. Fa mu ko jëlee moo sori. Mu ne kon lii mooy xutba bu njëkk bi nga xam ni Seydina Isaa ruullaahi alayhi salaatu wassalaam def na ko, moom ma nga xam ni mooy xalifa bu njëkk ci baayam bu tedd ba Seydina Imaamilaa il Mahdi. Ba mu koy def mi ngi am 33 at. Te boo demee ci Noorul Absaar ma ngi lay wax ne yont Yàlla Isa dina nekk xalifa Muhammad alayhi salaatu wasalaam 40 at ci kaw suuf.
Boo delloo ci histoire, gisoo fenn fu yonent bi démb amoon xalifa bu tudd Isa. Nga ñëw fii ci sawu jant, Seydina Isa Ruuhullaahi nekk xalifab Seydina Limaamu 1909 ba 1949. Alassane mooy doon bàyyi Limaamul Mahdi. Seydina Limaamu baayam tudd Alassane. Seydina Limaamu demul ba woote ne Yàlla ma yónni, doogu tudde boppam Limaamul Mahdi. Ba muy tudde doomam Seydina Isa Ruuhullaahi mañ ñëwoon muy wuutu Limaamu, fa yuqiru sunul Mahdi, mooy saxal ay jàngaleem. Boobu moom wooteegul, boobu ma ngay bay di gét, amagul 40 at ba woote. Booba wooteegul, mi ngi am 33 at. Lii yëpp Yàlla def muy ay coïncidence loo xam ni sax amul ci benn génération, ci trois générations la am. Kon du jëfu doomu aadama, jëfu Yàlla la. Tabaarakallaahu, Yàlla nag faalun li ma yurit, mooy def li ko soob. Moo tax sanga ba Seydina Limaamu ne ana qudratullaahi taala, Yàlla kenn mënul jeexal ay programme am, man maay dogalub Yàlla bu kawe ba. Moo tax wala yekmilu imaanu ahadukum xataa yuminu bi qudratullahi taala, ngëmu kenn du mat lu dul ne da nga gëm dogalub Yàlla. Waaye nag ba mu ñëwee moom Limaamul Mahdi, ci lan lañu woo? Bakka Seydina Isa Ruuhullaahi wuutoo it def 40 at ci xilaafaam, ci lan lañu woo? Kon Seydina Isaa ngi taxaw nag war a joxe programme am bi nga xamante ni fa tabarakallahu ci la war a teg xilaafaam bi nga xamante ni fa tabarakallahu ci la ko sunu borom teg. Mu ne bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mu ne xéewal ak mucc Yàlla na sax di nekk ci sangu sunu seydina Muhammad, Yàlla na nekk ci njabootam gu tedd ga, nekk ca saabaam ya mboole seen. Mu ne alhamdulillahi lazi yuxyi al mawta, maa ngi sant Yàlla ma nga xam ni moom mooy dundal aji dee. Wa huwa ala kulli shay'in xadir, Yàlla moom mooy aji attan bépp mbir. Mu ne wasalaatu xéewal, wasalaamu ak mucc, ala seydil mursalin, Yàlla na nekk ci sangu ña ñu yónni ña, wa ala alihi ak ay ñoñam, wa saxbihi ak i saabaam, ajmain boole seen. Ama baad, mu ne ginnaaw loolu, fa min seydina Isa ruullahi, tukkee na ci seydina Isa ruullah, najli imaamillaahi, kadi doomi ilimaanu Yàlla ja, almaaruuf, kadi kañu xam, bil xayri, ci yiw, wal karami, ak tedd, ila jamihi asxaabihi, jëm ci mbooleem ay saabaam, bayna rijaali, diggante góor, wa nisaay, ak jigéen. Mu ne lam atruk, bàyyiwuma, ahadan, kenn, baynal xaribi, diggante way jege, wal baidi, ak way sori. Usallimu, maa ngi nuyu day, aleykum, ci yéen, wa ushirukum, ma leen di yëgal nag, bi anna abana, ni ki sunu baay day, imaamillaahi, këddi ilimaanu Yàlla ja, xattu wu fiya, faatu na. Ay li ma ci jublu, xat xaraja, génn na, mina dunya, ci àdduna, daaral fanaa yi, këddi kërug jeex, ilal axirati, jëm ca àllaaxira, daaril xaq, kërug dëgg, wal xaraar, ak sax. Mu ne wax la mu xam leen annahu, niki moom, kaana yaduu, doon na woote, ilallaahi, jëm ci Yàlla, bi diinil xaalis, ci diina ju sell. Walam yakun, nekkul woon, yaduu, di woo, xadan, kenn, li nafsihi, ñel boppam. Fa man kaana, képp ku nekk, yuminu, di gëm, billaahi, ci Yàlla, wa rasulihi, ak ay yonentaam, fal yaabuduhu, naka jaamu, wal yuxlis, te na sellal, ibaadatahu, jaamoom, bila ishraakin, te mu bañ koo ànd ak bokkaale. Mu ne waaye nag wa man kaana yaabudu, képp koo xam ne da nga nekkoon di jaamu, li ru'yati abbi imaama laa, ngir sama teewuk baay, ngir sama baay Limaamu gis la, mu ne fal yatruk, na bàyyi, ibaadatahu, ak jaamoom, li annahu, ndax niki moom sama baay Limaamu day, Madaa wéy na, madaa faatu na, kama madaa niki mu faatoo, allazina ña nga xam ni kaanoo nekkoon nanu min xablihi di ko jiitu. Li anna Allaha taala qaal, ndax niki Yàlla day aji kawe ja wax na: kullu nafsin zaiqatul mawt, bépp bakken di nga mos dee. Kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikraam. Lépp lu fi nekk dafay jeex ba mu des sa kanamuk boroom ka nga xam ne mooy boroom màgg ak tedd. Mu ne wa aydan ba tey ulimukum, maa ngi leen di yëgal, anna seydina imaamillaahi, niki sunu sang ilimaanu Yàlla ja, kaana yaquul, daan na wax: ana niki man day mursalun, ku ñu yónni laa, wa ma'muurun, ku ñu digal laa, bi tabliixi, ci jotal, wa ma balaxtukum, jotaluma leen, ilaa ma amarani llaahu, lu dul la ma Yàlla digal, bii ca moom, ilaykum, jëmale ko ci yéen, li taabuduuhu, ngir ngeen jaamu ko, muxlisiina lahu, te it ngeen sellal jaamu ga, ibaadatakum, seen jaamu, xaysu kuntum, fu ngeen fi mënti nekk. Ulimukum, maa ngi leen di xamal, anni naka man maa amartukum, digaluma leen dey, illa bi zalika, ndere loolu. Kon la nga xam ni fa tabarakallahu moom la Seydina Limaamu doon digle ci dundam, ba mu fi jógee it ki ko wuutu di xalifaam Seydina Isa Ruullahi nee na moom loolu day la taxaw di ko digle. Mu ne wa uusikum, maa ngi leen di dénk, bil ijtihaadi, ci farlu, fi taatillaahi, ci topp Yàlla, wa rasulihi, ak yonentaam, wa aqimu, te ngeen taxawal assalaata, julli, wa atu zakata, te ngeen génne azaka, wa suumu ramadaana, te ngeen woor weeru koor, bi ixlaasin, ci sellal, wa axriju, te it te ngeen génne zakatal fitri, asakay muurum koor, fil waxti, ca waxtu wa. Mu ne wa duumoo, na ngeen sax, ala kasrati zikrillaahi, ci baral tudd Yàlla, fi kulli waxtin, ci bépp waxtu, wa tafakkaru, ngeen di xalam, fi muhjizaatillaahi, ci kéemaani Yàlla yi, ka xalqi samaawaati wal ard, niki mu binde asamaan ak suuf, wa ma baynahuma, ak la nekk seen diggante. Mu ne wasmutu, na ngeen noppi, amaa ca la nga xam ne laa xayra fii, yiw nekku ca. Lépp loo xam ne nit ki boo ko waxee wax ji du la jural yiw, nee na na nga ca noppi. Mu ne waxaddu, na ngeen damm, albasara, xool ga, amaa ca la nga xam ni yamnau llahu nazarahu, Yàlla tere na nga xool ko. Lépp lu la Yàlla tere ci nga xool ko, nee na bu ko xool nanga ca damm sa bët, sa gis-gis. Mu ne waxfazu, na ngeen wottu it, aljawaarixa, cër ya, minal muharramaat, ci lu ñu araamal, wal makruhaat, ak lu ñu sib. Mu ne wasbiroo, na ngeen muñ, li qawlihi, ñeel waxam ja, taala kadi aji kawe: yaa ayuha allazina amanu, yéen gaa yi gëm. Kon foofu Yàllaay wax: asbiroo, na ngeen muñ, wa saabiroo, ngeen muñalante, wa raabitoo, te ngeen jàppoo, wa taqullaha, te it ngeen ragal Yàlla, laallakum, amaana yéen, tuflixuuna, ngeen texe. Mu ne war dawit ngeen di nangu bi xadaa illaahi, ci dogal Yàlla, washkuruhu, ngeen di ko sant, ala niamihi, ci ay xéewalam. Ndax àdduna ñaar yooyu fi nekk. Yàlla dafay dogal la muy dogal, léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari, waaye lépp lu mu dogal rek na nga ko nangu. Yàlla it di xéewale. Mu ne waaye bu la xéewale it na nga koy sant. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle fa tabarakallahu ne jaam bi nay ñaan boroomam jamono ja mu nekkee ci xéewal, jaam bi it nay sant boroomam ci jamono ja mu nekkee ci xéewal. Kon équilibre boobu nit ki daf ko war di dund. Fa nga nekkee ci xéewal, ñaanal sa boroom. Fa nga nekkee ci jafe-jafe it, dellul sant sa boroom.
Ku ci nekk rek dimension la lay yóbbu fa tabarakallahu. Mu ne waxzaru, na ngeen moytu azulma, tooñ, baynakum, seen diggante, li anna laaha, ndax ni ki Yàlla, xarama, day araamal na azulma, tooñ, ala nafsihi, ci boppam. Yàlla mi bind doomu aadama yi moom leen sax du tooñ. Mu ne wa jaaluhu, def na ko it muharraman, mu di lu ñu araamal, baynal ibaadi, ci diggante ay jaamam. Mu ne waaye waafu, na ngeen jéggal, an ixwaanikum, seen ni mbokk, baadal asaraat, seen lenn tooñ. Lenn tooñ yi la nit ñi tooñ, erreur ya ñuy def, nee na leen koy jéggal. Wax sinu, te it na ngeen rafetal, ilaa man asaa ilaykum, képp ku ñaawal jëme ci yow it na nga rafetal jëmale ci moom. Wajtanibu, na ngeen moytu aydan ba tey aljidaala, xuloo, wal miraa, ak werante, wa tasaaful, ak suufelante, wa taayub, ak ayibalante, wa xayra zalika, ak yeneen yu dul yooyu, mi maa ca la nga xam ni manaa, tere naka allahu Yàlla, minhu, ci moom, al ibaad, jàmba. Mu ne wa allifu, na ngeen tàppe, xulubukum, seen xol, fil xayri, ci yiw, wa amuru, na ngeen di diglante it, bil maaruuf, ci lu baax, wan xaw, ngeen di terante, anil munkar, ci lu ñu sib. Mu ne wa man aamana, képp ku gëm, billaahi, ci Yàlla, wa rasuli, ak yonentaam, fal yaxtadi, na roy, bi abaanaa, ci sunu baay, bi abinaa, ci sunu baay, imaamillaahi, kadi ilimaanu Yàlla ja, fi xisaalihi, ci jikkoom ya, wa afaalihi, ak jëfam ya. Wala yaqul, te it bu mu wax, amantu faxat, gëm naa rek, bi xayri tibaahi amrihi, ci lu dul topp ay ndigalam. Mu ne wa zalika, loolu day xusraanun, perte la, li man yafaluhu, ci képp ku ko jëf. Kon fa tabarakallahu, gëm dafay ànd ak jëf. Ki nga gëm da ngay xam lan la la digal. Boo xamee la mu la digal, fa tabarakallahu, nga jëfe la mu la digal. Waaye jàpp ni gëm rek doy na, ah, fii day Seydina Isa ruullaahi ne laa yaqul, bu mu wax, amantu faxat, gëm naa rek, bi xayri tibaahi amrihi, ci lu dul topp ay digleem. Mu ne zalika xusraanun li man yafaluhu, loolu day pertaanga lay jural ci képp ku ko jëf. Rawatina nag ku jàpp ne fa mu bokk tax na ba lu ko neex def, kooku it pertaange la. Fa nga la nga gëm, boo ko gëmee da nga koy jëfe. Fa nga bokk da nga koy niru. Fa tabarakallahu, loolu moo lay jural ndam ëllëg. Waaye jàpp ni gëm nga rek, gëm ga nga gëm tax dina la muccal ci lu àndul ak jëf, Seydina Isaa nee na pertaange la. Mu ne wa anna abi, ni ki sama baay, xaala, wax na, lam aduukum lil xitaal, woowu ma leen ngir reyante, wala jihaad, wala jihaad joo xam ne dañ ko teg ci ay jaasi. Mu ne walam yakun lahu sikkiin, sama baay Limaamu de yorul woon paaka, wala suyuufun, yorul woon it ay jaasi, wala rimaaxun, yorul woon ay xeej, wa xayra zalika, ak yeneen yu dul yooyu. Seydina Limaamul Mahdi pionnier de la paix la woon. Dafa doon wax ne paaka bu ma yette xalima sax yoruma ko, tarax laay laa wëre àdduna, woo leen ci sunu borom ñu wuyu si ma. Mu wax ne donte da ngay dox, jaam Yàlla dab la ne la hee, jël sëb kurus dagg ko, nee na sëggal for kurus googa. Nee na bu la nee bu ko fi fore nag, nee na bàyyi ko kurus ga dem wuti beneen kurus, ndax moom jàmm la woote ba fa tabaarakallaahu bérébam yépp mu tudde ko jàmmalaahi. Te jàmmalaahi lan lay firi? Mooy jàmm Yàlla. Donc loolu la Seydina Isa ruullaahi alayhi salaatu wasalaam di wax fii, ndax gis ngeen ne Seydina Limaamu li mu indi ci yoonam wi mooy jihaad ju mag ja. Te jihaad ju mag ja mooy lan? Mooy jihaadu nafs, xeex ak sa bakken, xeex ak say passion, mën a ping say cër ba ci lépp loo xam ni sunu borom daf ko araamal nga bañ ko def. Noot sa xol ci kiñaan, noot sa xol ci rëy, noot sa xol ci aaw ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu dul yooyu fa tabaarakallaahu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax ne bu doomu aadama yi dul woon rëcceel di tooñ seen boroom, dinañu def lu gën a màgg tooñ sunu boroom.
Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne loolu mooy aaw naw say jëf, l'autosatisfaction. Nee na loolu moo gën a aay tooñ sa boroom, ndax booy tooñ sa boroom di rëcc cël yenn yi, di dellu di ko tuub, di nga xam ne yow nit rek nga te Yàlla daf la bind sig matati. Kon fa tabarakallahu, nit jàpp ne yaa gën ñëpp, mbaa nga jàpp ne yow ku mat nga, wala yéem say jëf, loolu sax moom moo gën a aay, moom moo gën a garaaw li nga xamante ni moom mooy fa tabarakallahu tooñ sa boroom. Mu ne kon ila annahu kaana ya'murukum bi jihaadi nafs, moom day la mu leen doon digal moom Limaamu mooy jihaadu nafs, muy xeex ak sa bakkan. Te loolu mooy waxi wa xifzul jawaarix mimma xaramalu llahu ala al ibaad, mooy wottu say cër ca la nga xam ni sunu boroom araamal na ko ci jaamam. Wal ijtihaad ak farlu fi taatillaahi ci topp Yàlla wa rasuli ak yonentaam, xay su kuntum fépp fu ngeen fi mënti nekk. Mu ne wa ana aydan, man ba tey kazalika ni ki noonu rek, maa amartukum illa bi zalik, digaluma leen lu dul loolu. Kon moom Seydina Isaa ñëwul indi beneen yoon, ñëwul indi beneen doctrine lu dul ne li baayam bu tedd ba Imaamilaa il Mahdi woote woon moom la woote, la mu indi woon moom la indi. Te gis nga boo demee ci Almahdi wa asharaatu saa, mi ngi wax ne Isa yuqiru sun ul Mahdi, yonent Yàlla Isa bu ñëwee day te Almahdi wa asharaatu saa ka ko bind muy Ali Saabun, Ali Saabun di imaam ca Makka, nee na nañuy xamee màndargay Limaamul Mahdi moom bu ñëwee kay saxal ay mbiram, ka koy dëggal mooy doon yonent Yàlla Isa. Ma ngi koy wax ca ba muy commentaire xadis ba yonent bi wax ne kayfa antum, waaw yéen jullit ñi naka ngeen di def, iza nazala Ibnu Maryam fiikum wa imaamukum minkum, bés bu yonent Yàlla Isa wàcc ci yéen te seen njiit yéen jullit ñi nekk ci seen biir. Njiit loolu boo demee Ali Saabo ni ngi wax ne imaamul Mahdi yu lay doon. Kon te ku nekk xam nga ni njiitu jullit ñi kan la, muy Seydina Muhammad. Kon dafay ñëwaat ci jëmmi imaamil Mahdi. Foofu lay commenté hadis ba ne Isa moom boobu bu ñëweewaatee ci kuréelu islaam, yoqiru sun ul Mahdi, moom mooy saxal, moom mooy dëggal li nga xam ni fa tabarakallahu moom la imaamila il Mahdi indi. Kon nga gis fii ni Seydina Isa ruullah alayhi salaatu wasalaam waxee ne wa ma amartukum, man de digaluma leen illa bi zalika ndare loola, rijaalan góor wa nisaan ak jigéen, kabiran mag wa saxiiran ak ndaw. Kon moo tax nga gis fa tabaarakallaahu ci jàngaleem ba tey diine ji ni ngay gisee ñaar ñi ñu fegg. Boo xoolee diine ñaare dañ ci fegg gune, fegg ci jigéen, waaye nga gis moom ci jàngaleem boo xoolee nga gis ci jotaayu kuréelam jigéen ñi nañ ci amee taxawaay, ndaw ñi it nañ ci amee taxawaay. Mu ne xurran gor wa abdan ak jaam. Kon ñépp la woo fa tabarakallahu ci jaamu Yàlla googu ci yemmoo. Mu ne waman tabi'ahu, képp ku ko topp, wa saddaqahu, nga dëggal ko day, yaxtadi, di nga jub. Waaye wa man lam yatabi'uhu, képp ku ko toppul, laa yadurru, day du lor, illa nafsahu, ndare boppam. Te sa yajzillaahu, Yàlla xel set naa fay, kullu nafsin, bépp bakken, bi ma kasabat, ca la mu fàggandiku. Mu ne fa man laqiya xayran, képp ku dajeek yiw nag, fal yaxmadillaha, na sant Yàlla, wa rasulihi, ak yonentaam. Wa man laqiya charran, képp ku dajeek ay, mu ne falaa yalumanna, bu mu ŋàññ, illa nafsahu, ndare boppam. Mu ne wa uusikum, maa ngi leen di dénk, bi dawaami, ci sax, alal huda, ci njub. Muy lu jafe, waaye na ngeen ca sax rek, na ngeen sax ci njub, quelles que soient les contraintes, na ngeen ca sax, quelles que soient les tentations. Nee na na ngeen sax ci njub rek, ndax mooy la am mucc. Wa taqwa llahi al azim, na ngeen saxit ci ragal Yàlla ma nga xam ne mooy aji màgg. Wa amalil xayr, ak jëf yiw. Lu jafe nag ci jamono ji, ndax da ngay jëf yiw ñu fay la safaan, waaye saxal rek ci jëf yiw jooja. Wa amalil xayr fi kulli xiin, ci bépp jamono, ci bépp circonstance, nee na na ngay jëf yiw. Mu tëje nag ay ñaan fa tabarakallahu ci xutba bu tedd bi. Mu ne hadaakumullahu, yal na leen Yàlla jubal, amin, yal na nu Yàlla jubal. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kon fa tabarakallahu, mbokk yu tedd ñu doon déglu, Foofu la xutba benneel bu Seydina Isa Ruhullah alayhi salaatu wasalaam jeexe. Ñuy ñaan sunu Boroom, Yàlla na nu defal dégg ak topp. Yàlla mi baax te amuk mbaax, Yàlla na nu Yàlla baaxal. Yàlla na Yàlla baaxal sunuy mbir. Yàlla na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu alaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, jërëjëf sang bi Laay Maxtaar. Waxtaan wi am na solo lool, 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 lool. Yal na Yàlla nangul nu, defal nu dégg ak topp. Yal na Yàlla jubal nu. Yal na Yàlla fay la yiw. Li nga fi wax lépp, macha Allahu, tabarakallah, rafet na. Dëgg Yàlla, dénkaane yu am solo. Yal na nu Yàlla saxal ci njub, ni nga ko waxe, ak tamit di def yiw ci bépp jamono bu mu mënti doon. Dëgg Yàlla, xol yi tooyati nañu ngir it lii nii Maam Seydi waxoon na ko bu yàgg, waaye it tey jii buñ ko déggaatee dafay mel ni rek tey la ko waxaat ngir fasaa bi nga xam ne am na ko. Kon nun de ñàkkunu fu nu wéeru, ñàkkunu tamit lu nu xool, ñàkkunu tamit lu nu topp. Kon bu ko defee rek, doon naan rek yal na nu Yàlla yombalal nu, nu mën a topp gën kaa rafeti toppin. Bu ko defee mbokk yi, noo ko déggandoo, waxtaan waa ngi noonu, am na solo lool. Dañ leen di ubbi ligne bi rek, di leen ci xaar, di ci xaarit seeni kàddu ci 88 628 33 66, 88 628 33 66. Bismillah, bismillah mbokk mi. Kon nu ngi jéggalu. Mu mel ni rek ku bëgg a dugg ci buumu jokkoo bi, 88 628 33 66 mooy seen buumu jokkoo. Tey nu ngi woon ci xutbu Seydina Issa Rohou Laye mi nga xam ne defoon na ko. Bismillah mbokk mi.
Waaw, Baye Mokhtar.
Laay ma diine.
Laay lay.
Ñu ngi ziare.
Ñu ngi ziar bu baax.
Waa, tur wi?
Biram Samb.
Biram Samb, Cambérène.
Cambérène, waaw.
Biram, bismillah.
Ñu ngi ziar bu wér.
Waaw, yal na Yàlla nangul nu.
Yal na nu Yàlla fayal Maam Baye Laay.
Amiin yaa rabbi alamin.
Yal na nu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Fayal nu Maam Seydi.
Amiin yaa rabbi.
Fayal nu njabootu Seydina Limaamu yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Yàggal fi Sëñ Ablaye.
Amiin.
Ak njabootu Seydina Limaamu mu nekk.
Amiin.
Yal na Yàlla yokk seen xam-xam.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla yokk seen xam-xam.
Allahumma Amiin, amiin yaa rabbi.
gën a dëgëral rajo bi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla nu Yàlla dimbali nag ba nuy topp xutbu Seydina Limaamu.
Amiin yaa rabbi alamin.
Yàlla ci Yàlla dimbali.
Amiin.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waxtaan wi neex na trop. Leer naññ.
Dëgg Yàlla, amiin.
Wax dëgg Yàlla, li mu wax leer na naññ. Maam Baye Laay daal mënuñu ko fay.
Jërëjëf.
Li mu nu indi lépp. Wax dëgg Yàlla mën na ko fay, Yàlla na nu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Fayal nu ko bu baax a baax.
Jërëjëf Laay Muxtaar.
Waaw, kontaan nañ trop. Maa ngi ziaraale nag sama frère yi. Ñoom Majooja. Ak ñoom Seydina. Seydina Mbaaw. Ak Mbëgge An. Ak ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. Maa ngi ziar daal ñëpp ñuy woote ci rajo bi.
Dëgg la Laay.
Waaw, ak Salimata Ndoye. Waaw, di ziar sama soxna ak sama doom ñi ma toogal nii. Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp daal, yal na Yàlla fayal Maam Baye Laay.
Amiin yaa rabbi.
Ñu gën a dégg xutba yi, topp ko rek, xam naa ni buñ ko toppee moom. Ñu ne moom di àjjana la ñuy teere jë.
Jërëjëf laay.
Jërëjëf.
Jërëjëf, kooku di Biram Samba di woote ba Cambérène, la moo am na solo lool. Yal na nu Yàlla dimbali ba nu gën a dégg xutba yi. Bisimilah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Laay Matar.
Laay ma diine.
Laay laay laay.
Bisimilah mbokk mi, tur wi?
Seydina Mbaaw.
Seydina Mbaaw.
Waaw, ñu ngi leen di ziar.
Yal na Yàlla nangul nu ziar.
Amiin yaa rabbil alamin.
Amiin, bisimilah.
Wax dëgg Yàlla kontaanati nañ. Comme ni nga ko waxee rek, xol yëpp tooy na.
Dëgg la.
Yal na Yàlla fay leen te yokk seen xam-xam.
Amiin yaa rabbi.
Dëgg Yàlla, li ngeen ñu indil moom am na solo trop. Xutba yi moom lépp mu ngi ci biir.
Wallaahi.
Lépp, yal na Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin.
Ndax xam naa xut bi Baye Laay moom ak xut bi Maam Seydi, buñ topp, buñ jaaree ci yoon bi rek. Wax dëgg Yàlla duñu namma dara.
Wallaahi.
Wax dëgg Yàlla, kon nag yal na Yàlla fay leen. Yéen ñi nga xam ne ni yéen ak ñi koy indil di ko firi.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla yokk seen xam-xam ci barke Baye Laay.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi ziar xalifatul muslimin El Hadji Baye Abdoulaye. Yal na fi yàgg lool te gën a wér.
Amiin yaa rabbi.
Te yàgg ma wéram ambaale mboolem ahlu bayti Seydina Limaamu yëpp.
Amiin.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw. Biram Samb moom ñu ngi koy ziar bu baax di ko bëgg moom njabootam.
Dëgg la.
Yal na Yàlla yokk seen xéewal. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ziar soppe Jàmmalaay FM yëpp. Di jiital Mandir Fall. Wax dëgg Yàlla ak Soxna Anta Anne. Ak Ousseynou Ndiaye président. Président ñu ngi koy ziar bu baax. Papa Talla Kane ñu ngi koy ziar bu baax. Badara Laay, Arouna Ndoye, Papa Niass Yoff Laayaan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Wax dëgg Yàlla Ndaraw Jaañ duñ ko fàtte. Ak waa Mbaaru ma Baye Ousseynou yëpp ñu ngi leen di ziar. Wax dëgg Yàlla Ablaye Ndaw ak Mbaaru Mbaam Seydi ñëpp ñu ngi leen di ziar. Wax dëgg Yàlla Mamadou Laye Sène. Caare Géej Nogoy Badiane. Ñu ngi ko fàtte, ku am solo la. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ziar bu baax.
Dëgg la.
Di ziare ma joojo laay moom. Ak Ndey Joor Samba. Ak Mbaaw Ndoy. Mbëgge Aan Pape Sarr. Ak Sali Ndoy ak Fatma. Kër Baye Seyna Ndoy.
Jërëjëf laay.
Ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla. Dañu kontaan.
Dëgg la.
Yàlla amuñu seen fay, Yàlla na Yàlla fay leen.
Amiin yaa
Ñu ngi ziar waa Mbaaw ñëpp. Daayira Mbaaw bi yëpp ñu ngi leen di ziar, ñoom Baye Souley ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla fay leen ci barke Baye Laay. Jërëjëf.
Jërëjëf Seydina Laay di woote ba Mbaaw, nu ngi koy jaajëfal si kàddu yu am solo yooyu nga xam ni yëkki na ko. Bisimilah mbokk Laay Maxtaar.
Laay Maxtaar Oustaz.
Waaw, kooku.
Laay Maxtaar, man la Salimata Kër Baye Seyna Ndoye.
Salimata.
Waaw.
Salimata, bisimilah.
Waaw koy Laay Maxtaar, ñoo ngi rafetlu émission bi.
Laay ma diine, jërëjëf Laay.
Ñaan Yàlla wéral seen baat.
Amiin yaa rabbi.
Yokk leen xam.
Amiin yaa rabbi. Ah, Salimata Laay moomu nu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax. Kon ba tey rek nu ngi seen émission firi xutbay Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Tey nag nu ngi dugg si xutbu Seydina Isaa Ruuhu mi nga xam ni mooy taawam, defoon ko nag si ak dundam. Ba tey nu ngi leen si déglu. Bisimilah mbokk mi, bisimilah. Ba tey rek bu mu jokko bi 88 628 33 66 88, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Laay Maxtaar.
Laay ba diine.
Siyaar nañ leen.
Nu ngi nangu ziyaara bu baax mbokk mi.
Naka yi tey?
Sant Yàlla, tur wi?
Mbadalaay taximaan.
Mbadalaay.
Waaw.
Bisimilah Mbada.
Ñaa ngi siyaar ba Ablaay.
Nu ngi nangu ziyaar bu baax.
Na ko Yàlla dëgëral.
Amiin yaa rabbi.
Njaboot ahlu bayti rasul gépp. Góor jigéen, mag ak ndaw. Man de sëñ bi kaset bi.
Waaw.
Moom laa nekkee nii, maa ngi ni benn ci oto, benn ci néeg bi. Fi may wax ak yow maa ngi jàkkaarloo benn bi ma teg nii ci néeg bi. Bu ma xëyee daal ci oto bi moom laay ndekkee. Dama ko tourné ba wàcc rek.
Dëgg la.
Ñëpp war a jàngal, rawatina ab laayeen. Nga xutba bi lépp ngi ci.
Wallaahi.
Su la julli teewee sax jàngal xutba bi. Bàyyiwul dara. Su xisee yonent Yàlla Ayuba.
Dëgg la.
Boo ci jàng di nga dina la dimbale sa diggante sa soxna.
Dëgg la de.
Heure boo naree def leneen rek, boo xoolee foofa rek muñ gam fa digle rek. Nga muñ nga di nga amaat courage.
Est-ce que.
Ñëpp war a jàng, rawatina koo xam ni Seydina Limaam mooy sëb sëriñ. Ba Ablaye fi nekk, yal na ko Yàlla dëgëral. Njaay Moustapha, njaboot ahlu bayt gépp. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant.
Jërëjëf. Jërëjëf, kooku di Mbadalaay taximan, nu ngi koy jaajëfal si loolu nga xam ne mooy participation. Bisimilah mbokk mi. Waaw, Lay Maxtaar. Lay ba diine.
Njoon Samba Cambérène.
Njiin.
Njoon.
Njoon.
Waaw.
Waaw Njoon, bisimilah.
Man maa ngi ziar waa xalifa diine yëpp, ñu Sërif Abdoulaye. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amiin.
Ci jaay Seydina Limaamul Mahdi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yow tamit maa ngi lay ziar.
Ñu ngi leen nangu ziar bu baax.
Di Abbas ak sëñ Ndongo Laay. Di ziar waa Jàmmalaay FM yëpp.
Yokkal baat bi tuuti.
Maa ngi ñaan waa am fi jàmm lool te ànd ak
Amiin yaa rabbi.
Di sama yaay ak sama papa di leen ziar. Yàlla na fi Yàlla bàyyi te yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Ndiol Laay di woote ba Cambérène, nu ngi koy jaajëfal ci kàddu yooyu. Ba tey nu ngi ànd ak yéen rek ci xutbay Seydina Issa Rohou Laye. Bisimilah mbokk mi. Laay Maxtaar.
Laay Mamadou Laay.
Laay laay.
Laay Maxtaar Laay.
Soxna si, tur wi?
Yaa Awa Jeng Laay, Yoff Laay.
Yaa Awa Jeng.
Waaw, na ngeen def?
Bisimilah, sant Yàlla rek.
Ñoo ngi leen di siyaar bu wér.
Yal na Yàlla nangul nu ziyaara.
Ana Seydina Ababacar?
Mu ngi lay dégg laay.
Laay.
Seydina Ababacar Laay.
Ah, soxna Awa Laay.
Laay Mamadou Laay.
Ñu ngi lay ziar lu bari, Saliou ak Jabel.
Maa ngi siyaar bu wér a wér, Laay.
Jërëjëf Laay Saliou ak Jabel, ñu ngi bég ci sa woote lool.
Kontaan nañu bu baax.
Jërëjëf Laay, jërëjëf.
Nun sunu lay dafa jeex, Alassane Sini.
Dëgg la, Laay Maxtaar.
Ndax dootuñu ne jàng, man amuñu fu nu jànge.
Dëgg la, dëgg la, Laay Maxtaar.
Bés bu Yàlla sàkk nu ngi dégg ci seen rajo bii loo xam ne lii mën nañu cee jàppandi.
Dëgg la, Laay Maxtaar.
Ba mu dëgëral sunu ngëm.
Dëgg la, dëgg la, Laay Maxtaar.
Noonu lay siyaar bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangu ziar, soxna Awa Laay.
Di la ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér.
Ñu ngi wax amin Laay, jërëjëf Laay.
Di siyaar Baay Abdoulaye bu wér a wér.
Amin, amin Laay, yal na Yàlla nangu leen seen ziar ci moom.
Di ko ñaanal ak lu mën a am rek. Yàlla na Yàlla may fanu Seydina Nooyin.
Amin yaa rabbal alamin. Amin, yomb na Yàlla.
Barke Baay Laay mooy Baay Sidi Thiaw.
Amin, amin Laay.
Maa ngi siyaar Papa Ndiasse Siis.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la Laay.
Ak soxnaam Anta Mbay Laay.
Wallaay, wallaay, ñoom ay auditeurs u Jàmmalaay FM yu am solo lañ, tabaarkalla, jërëjëf Laay.
Ak njabootam yëpp. Di siyaar Papa Talla Laay.
Dëgg la, dëgg la, Laay Maxtaar.
Di jël siyaar bi nag bu Yoof gépp.
Dëgg la.
Bu Yoof di ko teg ci ab loxoom.
Dëgg la, jërëjëf Laay Maxtaar.
Ak Assane Niass Laay.
Macha Allah, Laay Maxtaar.
Laay Maxtaar Laay.
Jërëjëf, kontaan nañu lool ci bi, soxna Awa Laay.
Di siyaar soxna Njéeme Njaay.
Dëgg la, Laay.
Sunu présidente Corps des femmes.
Macha Allah, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, jërëjëf Laay Maxtaar.
Laay Mamadou Laay. Jërëjëf Alassane ak Sini.
Jërëjëf Saliou ak Jabel, jërëjëf.
Ñu ngi siyaar bu wér a wér di kontaan.
Jërëjëf Laay Maxtaar, yal na Yàlla nangul Laay, nangu ziar bi.
Jërëjëf Laay Maxtaar.
Tabaarkalla, jërëjëf soxna Awa Laay.
Jërëjëf soxna Awa Laay Jeng di woote ba Yoff Laayeen, nu ngi koy jaajëfal si kàddu yooyu nga xam ni du gën ak muy yu am solo. Ba tey rek nu ngi ànd ak yéen seen émission firi xutbay Seydina Limaamu. Tey nag nu ànd ci ak xutbu Seydina Issa Rohou Laye. Bisimilah mbokk mi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Laay Maxtaar.
Laay ma diine.
Ay, maa ngi leen di siyaar.
Nu ngi nangu ziar soxna si, tur wi?
Man la Ndeye Diagne, benn bara.
Ndey Jaay, Ndey Njaay.
Ndeye Diagne.
Waaw, bisimilah Ndey.
Waaw, maa ngi leen di siyaar.
Yàlla na Yàlla nangul na ziyaara.
Maa ngi siyaar xalifa bi.
Wallahi.
Di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Di ko ñaanal axlu bayti yëpp. Te di siyaar sama umpaañ Adama Seeni. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram moom. Di ko ñaanal njabootam yëpp.
Amin.
Di kontaan ci yéen. Xutba bi day ñu ngi ciy jariñu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Yal na nu Yàlla fayal maam Baay Laay, fayal nu Ruuhu Laay Isaa.
Jërëjëf.
Du neex na lool, wax dëgg Yàlla. Yal na nu Yàlla may topp ak dégg.
Amin yaa rabbi alamin.
Kàttanu sunu borom.
Amin.
Kontaan nanu lool, wax dëgg Yàlla. Rajo bi de ku koy déglu. Ah, bu fekkoon de am nga jikko yu sew sewaan. Ah, war nga fee mën a defaroo.
Alhamdulilah.
Ndax Baay Laay nëbbu nu dara. Lépp lu ko Yàlla jox rek, jox nanu ko ba mu mat. Doomam ji ñëw jaar noonu.
Dëgg la.
Ba ci njaboot gu sew gu tuuti gi sax.
Kooku du Ndey Njaay di woote ba benn baraak, nu ngi koy jaajëfal bu baax ci kàddu yooyu nga xam ni woote nag. Bisimilah mbokk mi.
Laay Maxtaar.
Laay ma diine.
Sanga bi, ñu ngi ziyaare de.
Nu ngi nangu ziar bu baax a baax.
Yal na leen Yàlla fay si barke Baay Laay war mi am Seydi.
Amin yaa rabbi alamin.
Yal na leen Yàlla yokk seeni xéewal.
Amin yaa rabbi, amin.
Kontaan nañ de ci auditeurs yëpp.
Amin.
Ñu woote ñëpp, yal na leen Yàlla fay.
Amin yaa rabbi mbokk mi.
Rajo bi am na solo de.
Jërëjëf.
Rajo bi am na solo.
Ah, wallaahi, wallaahi.
Yal na ko Yàlla saxal.
Amin yaa rabbi.
Parce que rajo bi li tax mi am solo mooy foo toll di nga ko mën a déglu.
Dëgg la.
Yor sa écouteur. Di voyager. Yaa xam fooy dem. Di ko mën a déglu. Donc lu am solo la.
Jërëjëf la.
Kon nag yàlla na ko Yàlla saxal.
Amin.
Yàlla na leen Yàlla saxal.
Amin.
Xéewal yi ñëpp rek, ñu ngi ziyaare ñëpp, auditeurs yëpp.
Amin.
Yàlla na leen Yàlla may jàmm.
Amin yaa rabbi.
Saxal nu si diine jër. Dundal nu si, rey nu si, dekkal nu si, si barke Baay Laay ak Maam Seydi.
Amin yaa rabbi.
Jërëjëf Laay, kontaan nanu.
Fàttali ma turu mbokk mi.
Mandir Fall.
Mandir, jërëjëf Mandir.
Jërëjëf Laay, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Mandir.
Jërëjëf Mandir, nu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm si taxawaay bu am solo boobu nga xam ni moom la def. Ba tey bismillah mbokk mi. Laay Maxtaar.
Laay, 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 laay.
Laay Madina, bismillah.
Laay Maxtaar, Mor Sarr Laay Malika.
Mor Sarr.
Laay Maxtaar.
Laay Madina.
Maa leen di ziar.
Yal na Yàlla nangul nu ziyaara.
Serigne Mbaye baax laay jox la woon waay.
Waaw, Mbaye Laay.
Serigne Mor Laay Maxtaar.
Serigne Mbaye.
Ziar nañu la.
Kontaan naa de.
Jërëjëf Laay, yal na Yàlla kontaan.
Kontaan naa bu baax Laay Maxtaar.
Yal na Yàlla kontaan sëñ Mor.
Naka liggéey bi?
Ñu ngi sant bu baax, sant bu baax.
Yal na Yàlla sunu borom dolli xéewal.
Amin, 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 amin Laay.
Ak man gi dolli xam-xam.
Amin Laay, amin, amin.
Yàlla kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mor, jërëjëf.
Te lii rek mooy naatal sunu xol.
Dëgg la, jërëjëf Laay.
Amuñu leneen it lu dul lii.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Amuñu lu dul Baye Laay. Comme lu dul Baye Laay, suñu lay wax li Baye Laay andi da ngay sant Yàlla.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na sama borom dolli xéewal.
Amin Laay, amin. Te boole ñu ko, te boole ñu ko. Jërëjëf sëriñ Mor, yàlla na Yàlla fay la. Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah. Yàlla na Yàlla nangul la sa ziar.
Ak ku yéene dugg it maa ngi lay ziar.
Incha Allah. Tabaarkalla, jërëjëf sëriñ Mor, nuyul ñu waa Malika yëpp Laay Maxtaar. Ñu ngi lay ñaanal xéewal gu yaatoo yaatu fa tabarakallahu, macha Allah, yal na Yàlla fay la. Jazakallah xayr, jërëjëf Laay, jërëjëf.
Jërëjëf, kooku nga xam ne mooy Mor Laay di woote ba Malika, nu ngi koy ziar, di ziar mboolem waa àllu Malika yëpp yëpp. Ba tey rek nu ngi ànd ak yéen seen émission firi xutba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Bismillah mbokk mi. Laay Maxtaar. Laay Maxtaar. Ba tey rek nu ngi ànd ak yéen na si xutbay Seydina Isaa Ruuhu Laah, moom mi nga xam ne defoon na ko ci ak dundam lépp nag nekk yéwén nag ak tamit ak jàppandal jëm si jaam Yàlla yi. Bismillah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bu baax, maa ngi lay ziar.
Maa ngi nangu ziar mbokk mi, tur wi?
Bëgg Njiin El Hadj Ndiaye.
Bëgg Njiin El Hadj Ndiaye.
Cambérène, waaw.
Bismillah El Hadj.
Waaw, lu ma jot a dégg moom kontaan rek.
Dëgg la.
Ndax émission bi dama raté quoi. Waaye kontaan rek.
Dëgg la, dëgg la.
Pas rek lan am. Mooy rajo bi jëm ci kanam.
Dëgg la.
Te loolu ma jot a dégg lu am solo la. Bay Seydina Limaamu ngeen koy tasaare. Jaam Yàlla yi gisu jotul woon.
Dëgg la.
Ko jotul woon xam ñëpp di ko dégg, loolu baax na.
Dëgg la kay.
Di leen ñaanal. Yàlla yokk seen xam-xam.
Amiin yaa rabbi.
Sunu xol, sunu ruu Serigne Ablaye. Su fi yàggee sunu lépp baax. Serigne Ablaye yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin.
Serigne Ablaye yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin.
Yéen ñoom yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Jërë ngeen jëf Laay Maxtaar.
Jërëjëf Laay Maxtaar, kooku di bëgg Njiin El Hadj di woote ba Cambérène, nu ngi koy jaajëfal si participation bu am solo boobu nga xam ni moom la dugg. Ba tey rek nu ngi ànd ak yéen seen xutbu Seydina Isaa Ruuhu Laah, muy xutba bu am maanaa ba nga xamante ni tey képp ku ko teewlu tey sa xol tooyati na, sa xol tamit neexati na ngir Baay Laay mooy Rasulillahi. Bismillah mbokk mi. Laay Maxtaar.
Allo.
Waaw, Laay Laay.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Laay Modou Maxtaar.
Mbokk bi, tur wi?
Mandione Jiite Malika.
Mandione Jiite.
Waaw.
Bismillah sëñ Mandione.
Na ngeen def ak coono yi?
Sant Yàlla rek.
Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal Yàlla.
Amin yaa rabbi.
Di leen wax ni kontaan nañu trop ci émission bi. Bëgg nañu ci rajo bi lool.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla saxal rajo bi.
Amin.
Yàlla na dolli seen xam-xam. Bàyyi leen seen sago. Barke Seydina Imaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Leen Mbay Babacar moom ne ko maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Waaw, mu ngi lay dégg.
Ne ko Mandione Jiite Malika mu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Feddali kóllëre, sama kóllëre ak moom. Tey ñaanal waa rajo bi yëpp, di ñaanal jullit yëpp. Yàlla mi am jàmm tey borom jàmm, yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Amin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla yokk seen xam-xam, bàyyi leen ak seen sago.
Amin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla leeral xel yi ak xol yi.
Amin yaa rabbi.
Ba képp ku réer a Baay Laay, Yàlla gindi la ba nga xam kan mooy Baay Laay.
Amin yaa rabbi.
Bi barakat alquranul karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Amin. Jërëjëf Seydina Mandione, ñu ngi lay sant bu baax fa tabarakallahu ci woote bi. Di la ñaanal sunu borom, yàlla na Yàlla dolli la xéewal, Yàlla dolli la sutura, wala rek gi ñu Yàlla boole, yàlla na ko Yàlla sàmmal ba ci kanamu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf Laay Maxtaar.
Ba tey rek du ngi ànd ak yéen si 88 628 33 76, di teelu xutba Seydina Isaa Ruuhu Laah mi nga xam ne defoon na ko moom it si ak dundam lépp tamit jëm si ak yéwénal si askan wi, waaye nag jëme ko surtout nag sahaaba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, njàngale mu am solo mi nga xam ne Maam Seydi defoon na ko, ak tamit yoon wi nga xamante ni moom teg na ci jaam Yàlla yi ngir nu mën see tegu ak lu mën a xew, lu mën a am rek nu nekk sax si yoon woowu te xam ni rek mooy yoonu siraatal mustaqim. Kon yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp ba nga xamante ni sunu technicien mu ngi nuy wax nag ni Mi kii bi li ñu amoon si waxtu mu ngay waaj a jeex, kon nu ngi sant ñi nga xamante ni nekkoon nañu fi, dëgg ñu ngi àndoon ak ñun si émission bi, ak ñi nga xam ni woote nañu, ak ñi nga xamante ni tamit ñu ngi doon déglu, ak ñi nga xamante ni ñoo takkook rajo bi. Ñëpp ñu ngi leen di gërëm, noo ngi leen di sant si li nga xam ni. Bismillah, mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Laay Muxtaar.
Sang bi, na nga def?
Ñoo ngi ziar bu baax.
Lu kazaalika.
Mbokk mi, tur wi?
Adama Thiam.
Adama Thiaw.
Thiam, Thiam.
Adama Thiam, bismillah.
Cambérène.
Adama, bismillah, Laay Muxtaar.
Laay Muhammadu.
Ñu ngi ziara bu baax a baax.
Ndax ni ko zaalika, kontaan nañ si wax ji.
Amiin, jërëjëf Laay.
Ñu ngi lay ñaanal suñu borom yi am fi, Yàlla suñu borom fayal Yàlla suñu borom rafetal seen xel.
la. Amiin yaa rabbi.
Lépp loolu bëgg si diine si na Yàlla suñu borom defal leen ko. Ndax waxtaan bi neex na trop.
Jërëjëf Laay.
Ndax xutba Rouhou Laye Issa moom, saa su ne buñ koy dégg dañu am mbégte bu rëy.
Dëgg la.
Ndax dañuy jàngal lu bari. Saa su ne ñu ngi ñaanal kon. Di rafetlu si kàddu yu baax.
Dëgg la.
Di ñaanal suñu xalifa, El Hadj Baye Abdoulaye. Yàlla su borom yàggal ko fi.
Dëgg la.
Nekk wér ak wérle. Yéen bi mu yor, Yàlla su borom oyofal ko. Ahlu bayti Seydina Limaamu Mahdi yi nekk si kaw suuf. Duudu Maxtaar mu sunu maam Seydina Mandione jiite leen. Yàlla su borom may leen wér ak wérle. Di ñaanal bépp, képp koo xam da ngay bëggee Jàmmalaay FM rek, ñu ngi lay ñaanal. Lépp loo am, da nga koy def si rajo bi, Yàlla su borom xeeb ko te dolli ko. Dégg xéewal àdduna ak àllaaxira. Di ñaanal ñëpp. Di ziar nag. Di féttali suñu kóllëre si rajo bi nga xam ne moom la suñu borom dénk ñu. Nga xam ne léegi àdduna bi dara manqué tuñu. Lépp lu ñu am rek, rajo bi lañ doon ñaan, te ñu ngi ñaan suñu borom, Yàlla suñu borom def ko ay télé yu bari.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan suñu xarit yi, suñu am di jàmm yëpp. Yàlla suñu borom dool leen xiiwal.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan suñu waajur yi nga xam ne nag ñoom ñoo tax ñu gëm Seydina Limaamu Mahdi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla su borom may leen wér ak wérte. Lépp lu ñu séntu si diine Seydina Imaam Mahdi, Yàlla su borom jotal leen ko. Man na ko yomb nag, Yàlla nga borom def.
Amiin.
Di ziar nag ñetti mbaare. Muy mbaar Baay Seydina Isa, mbaaru Serif ak mbaar Baay Njin. Ñu ziar suñu xarit yi nekk foofu. Ak suñu
Kon bu ko defee rek, dëgg Yàlla, mbokk moomu di Adama Thiam Laay, nu ngi koy jaajëfal, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Di leen wax tamit ni li ñu nu cërale woon si waxtu mu ngi waaj a dem, kon dañuy tàggatu ak yéen fii ba beneen jëmmi jamono rek. Di sant di gërëm mbooleem ñi nga xam ne tamit teewlu woon nañu rajo bi di ko déglu saa su nekk, ak ñi nga xamante ni tey jii participer woon nañu si biir émission bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant tamit Seydina Kane, président groupement central, di sant tamit Biram Samba, woote na ba Cambérène, di sant Seydina Laay ba Mbaaw, Salimata Laay, di sant tamit Manda Laay taximan, di sant tamit Njoon Laay, di sant Yaa Awa Jeng Laay, woote na ba Yoff Laayeen, di sant tamit Ndey Jaañ benn baraak, di sant tamit Mandir Fall, ñu ngi sant ba tey Mor Laay sa Malika, di sant tamit Bëgg Njindi Elas, di sant tamit Mandione Jiite si participation bu am solo boobu nga xam ne wax na ko, di woote ba Malika, ak Adama Thiam moom mu génn léegi. Noo ngi sant mboolem ñi nga xamante ni tey dugg nañu ak ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu, di sant mboolem jullit, di leen jox dig daje si beneen àllarba bi di ñëw si xutbay Seydina Issa Rohou Laye. Yal na nu Yàlla nangul nu te taas nu si barke Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, bàyyi nu fi nu yàgg fi ay ati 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 te lépp ànd ak xéewal. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.